Ndoye Bane, yow ñëpp Yow ku ne xam na ni rapport yi nga am ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy la mouvance présidentielle, rawatina Marième Faye Sall.
Man loolu laay kaas. Waaw.
Kon yow foofu jàpp nañu loo fa bëgg lijjanti waru laa war a mën a të.
Waaw.
Peut-être da ngay xaw a bluffé ni Sénégalais yi et autres. Ñu bëri sax ci élection yi jàpp nañu ni yow lu tax demoo, déjà question la bu jiitu sax, lu tax ba ngay déposer déjà sa liste demoo ci bannière waa Benno Bokk Yaakaar?
C'est parce que Benno Bokk Yaakaar teg nañu dañoo teg
Ci élection locale ba ñu tegee seen mais même su fekkee teg nañ ko, amoon nañu ay liste proportionnelle.
Pour lan ma dem bokk foofu noonu ci liste ba? Non, non, non.
Sa diggante ak Marième Faye Sall nag.
Non, Marème Marème Faye
Loo koy def? Ak ñi jàpp ni moom moo financé sa campagne de derrière.
Non, non, ñooñu suñu dee safara lañ jëm.
Financé wu.
Képp ku jàpp ne Marème Faye Sall jox na ma ñaari dërëm ci sama campagne, soo dee Yàlla lakk la.
Marième Faye ngi seetaan.
Ma déggoo li ma la wax, Ndoye Bane wax ak yow. Képp ku jàpp ni état wu Sénégal yëkkati na ñaari dërëm jox ma ko sama campagne, soo dee sawara nga jëm.
Lu tax jàppale wuñ la te ñu
C'est parce que man dama gëm sama bopp. J'ai d'autres partenaires ah yoo xam ne bi may dem dama gëmoon ni damay gagner lii, te partenaires yi may am sama ay copains lañ, sama j'ai des amis d'enfants. Kii yore sama communication di Mamor Mbaye, fekk na fu ñuy cotiser ba tey. Sama ay xarit yoo xam ne ci dëkk bi leen dëkk, jàng, am seen liggéey, am seen lépp, ay homme d'affaires. Ñii ñoo yëkkati lii 500 000 jox la, ñii jox 1 million jox la, samay frères, samay mbokk.
Mais amoon na yeneen coalition yoo xamante mënoon nga def choix ci ñoom au lieu nga choisir Diop Sy. Par exemple coalition Yewwi mu ngi fi, pourquoi demee woo si ñoom?
Mais gisuma sama bopp foofu.
Lu tax gisoo fa sa bopp?
Parce que je sais pas, gisuma sama bopp.
Ña fa nekk doyuñu la.
Non, doyuñu ma. Nit ki da ngay ànd.
Ay Khalifa Sall, ay Sonko, fu ñu nekk doyu la. Leader yooyu.
Khalifa Sall sama papa la. Sama papa ko dugal ci politique, Khalifa Sall ma ko wax. Aïda Mbodj sama xarit la. Wax dëgg Yàlla, Aïda Mbodj ci boppam sama yaay la, sama lépp la. Malick Gakou, c'est mon ami. Malick Gakou, c'est mon ami. Xam nga li mu la wax. Ñooñ sama ay xarit lañu.
Waaw.
Man xulóowuma kenn. Awuma kenn benn problème. Mais nag su may dem élection, damay wóor ni kii suma parti kii su ma àndee damay xool liste bi nga xam ne moo ma gën récépissé bi ma
Non, mais xam nga tamit li ngay wax nii, ñu sénégalais ngay waxal te ñi ngay waxal ay borom xel lañu.
Waaw.
Munoo wax ni coalition Yewwi Askan Wi amoo fa problème ak kenn, ña fa nekk ñëpp say xarit lañu, ba pare nga choisir dem ci CPJ.
Waaw, mais xanaa loolu Xanaa choisir leen seen loolu force la.
Mais ñoom ba ñu gisee doole bi nga xamante ne am nga ko, ñoom jéemoon nañ la xëcc si ñoom nga bañ.
Waaw, mais man gën neexu.
Te yow liggéey Sénégal moo la tax a jóg.
Waaw, mais Xanaa force la. Ku leen su ma àndoon ak ñoom dinaa gañe. Diop Sy ma saf, kayitu Diop Sy ma saf. Diop Sy moo ma fekk fii ci dëkk bi ni ma coppet da ngay dem ka nekkee kan nekkee da ngay nekk candidat par force. Ñii fekk nañ ko ni ma bàyyil sa tàppet gii ngay bàyyi, da ngay ñëw ma jox la sama récépissé nga dem jël dem élection jël maire bi. Diop Sy ma ko wax fii ci Pire, ma dem jël récépissé. Diop Sy Tivaouane la dëkk, sunu mbokkum taalibe la, soxnaam sunu xarit la, am nañ ay relation yu fort, di taalibe Cheikh ci département bi, nekk ci département, amal njariñ nag département bi.
Est-ce que c'est parce que tout simplement da nga jàppoon ni coalition Yewwi du dem fu sori ci élection yi?
Dimbali ma coalition Yewwi.
Non, du ma la dimbale ñoom nag, parce que instant bi ñooy buzz.
Déglu ma, déglu ma, Déglu ma.
Local yi ñu jógee, ñoom ñoo fa am Ñoom ñoo fa am li nga xamante ni mooy résultat bu nga xamante kenn mënu koo naataable.
Buzz falul kenn. Laaj leen ñoom lan lañ jël fii ci dëkk bi.
Luñ fi jëlee?
Fii dëkk bi fii nii. Fii maa fii buzz man Ndoye Bane.
Nga ni?
Ndoye Bane mooy buzz fii ci dëkk bi. Fii ku ma yab rek, Ndakaaru nga ma yab, waaye su ma fekkee Pire gii di nga xam ne fii am Ah non, non, fii ku mu neex nga buzz feneen, mais fii dafa am boroom.
Ah, loolu moo am na bañ la fekkee am nañ ci Pire moom sa Pire la.
Oxo maam Xaali Amal Fall, sunu maam mi nga xam ne moo fi tabax jumaa ji mag ci Afrique de l'Ouest. Bi fi ñëwee samay maam lañ fi fekk. Samay maam ñoo dalal waa man sunu maam Xaali Amal Fall mu baax mi nga xam ni ku mu jàngalul alxuraan fii ci dëkk bi moo jàng, ku mu fi jàngalul sa maam jàngal na la wala mu jàngal sa.
Kon da ngaa jël la nga moom rek.
Donc leen laal bëgg a xamal. Ku sant baan jiite na maire bi. Loolu c'est le train qui arrive à l'heure, ah, maire bu Pire. Ku ma yab Pire, Dakar nga may yabe wala réseaux sociaux yi, mais pas Pire de.
Kon daal Yewwi nañu xam ne fii fooruñu fi.
Dama ni fii Ndoye Bane fii buzz, man faruma benn parti politique nag, nan na leer. Faruma ci benn parti.
Doo opposant.
Mais du dama ne.
Du bokkoo tamit ci mouvance présidentielle.
Macky Sall laa faral.
Ok.
Mais man adhéré wu ma ci parti politique.
Boobu moom leer na moom.
Musuma fekkee réunion parti politique, jënduma carte kenn.
Lu tax loolu ta nga faral Macky Sall?
Déglu ma rek, xaaral ma ñëw. Maay toog man su élection jotee, ma xool ci ban parti laa yaakaar ni moo gën ci sama dëkk, ma ànd ak ñoom. Ku ma mënalul dara, mënoo maa yóbbu fenn, du ma ànd ak yow.
D'accord.
Mënoo yóbbu sama dëkk fenn, du ma ànd ak yow. Xuloowuma ak kenn, jotewuma ak kenn, xuloowuma ak opposition, xuloowuma ak pouvoir.
Aw ma sens interdit fenn, waaye man ku ma jëmale kanam sama dëkk bii, man maa taale làmp, man maa indil am ndox, jàppale ma ci defar tabax stade, liggéey xale yi. Ku ma ci mën a jàppale, kooku laa àndal. Ku ma ci jàppalewul ci dara, ma xam ne yow mii tane woo ma, du ma la topp.
Tabax stade boobu nga xamante ni junj nga ko léegi, mu bokk ci li nga xamante ni mooy say projet.
Dafa war a leer de. Mbel mbeli Facebook ak yi WhatsApp, man nekkuma ci yooyu de.
Kan mooy mbel mbeli Facebook?
Non, dama ni mbel coowul Facebook ak WhatsApp ak diw def na lii ak ñee ngay xe, man yooyu nekkuma ci yooyu de. Waa dëkk Pire dañ maa yónni yàkkamti ma détail, nekkuma ci yooyu.
Ban leader moo nekk ci yooyu?
Gars yi dañ nekk.
Yaa ngi xof nag temps yi de, yaa ngi xool lu ngay wax, loolu wax.
Dama ne.
Yaa ngi xof de.
Dama ne déggu li mu la, damay bañ a tooñ ñi nekk ci détail ak ay polémique, lii def ni ak groupe WhatsApp ak ay Facebook, man nekkuma ci yooyu.
D'accord, léegi ci say projet yi nga xamante ni am nga ko pour Pire, laataa ñuy jàll suñu yeneen laaj ter ci li nga xamante ni mooy législative du 2022, ani fan nga ci toll, rawatina terrain bi nga xamante ni ça te tient à cœur?
Waaw, terrain bi man dama faa juddoo. Terrain central bi, soo xëyee chaque jour lu mat 500 jeunes dinañ fréquenter terrain boobu. Terrain boobu, man ba ma nekkee xale ba léegi dam sama xel li ci nekk mooy defar ko ba mu nice, defar ko ay grille, defar gazon synthétique, defar ko ay maanaam xale yi mën def fa ay lampe ba nga xam ne foofu su guddi jotee day rafet, bëccëg day rafet, xale yi di ñu mairie bi di mën di ko louer ñi nga xam ne moom di ko louer waa Tivaouane, di ko louer waa Ngaay, di ko louer ñeneen ñi nga xam ak yeneen école football yi nekk ci
Ak teg ba Tivaouane nag, lu mu def boole leen ci.
Non, bien sûr. Defar ko ba mu rafet, nga xam ni football bi dina gën a développé. Soo xoolee tey jii bi ñuy wër, gis nga école football yi ni ñu bëree fii. Am na trois xaw ma quatre école football yoo xam ni boo yooyu ku leen teg loxo ñu dem. Am na ay xale yoo xam ne jóge nañ fii dem signé ji Turquie, ñii ña nga Maroc, ñii ña nga France, ña nga te ay boy xale yu ndaw lañu woon fii ci école football bi. Donc soo leen gën a yombalal affaire bi dina baax. Stade municipal bee nga xam ni man maay président union sportive de Pire, ça fait 3 ans xaw ma 4 ans. Tey sax dañuy football. Terrain ba nga xam ne fa la ñuy recevoir, moom lañ bëgg a def stade municipal. Stade boobu ñun amuñu ay moyens xëy xëy rek defar ko, mais dañuy bëgg chaque année ci sunu 5 at yi, chaque année ñu jëm faa teg dara. Chaque année ñu jëm faa teg dara ba nga xam ne sunu mandat suy jeex dina fekk ñu am ab stade. Mais du tere ñuy demander état suñu ko mënee defaral. Parce que am na ay soixante et quelques stades yu état bi war a defar ci dëkk yi. Dinañ def sunu ay pexe, fëgg bunt yi pour xool ñu bokk ci terrain yooyu ñuy defar. Su fekkee def tamit bokkuñu ci, ñu ti ay partenaires yoo xam ne dañu ñu mën a teg loxo pour ñu defar loolu. Sport bi moom dafa bokk ci li nga xam ne moom sunu mandat bi moom suñu koy jeexal dina fekk sport bi moom
Bi ñu ñëwee romb nañ tamit également marché bi, ñu gis ni marché bi yeey am rëy na lool.
Marché Bu te bon.
Waaw, mais ani tey ji lan la ci mairie bi fas yéene def?
Voilà, mairie bi nag loolu marché bi Marché bi am nañu benn financement boo xam ne xam naa exclusivité la sax.
Ak également dawalkatu charrette yeeg voiture yi.
Sama conseil yi toog sax yëguñu ko. Yoo xam ne am na sunu kenn partenaire boo xam ne jàppale nañu presque 30 millions semaine bee passé pour ci mairie bi. Loolu noonu 30 millions yooyu, li ma ci xalaat, dama ko xalaat def ci marché bi. Parce que soo xoolee am na benn hall bu mag bu nekk ci digg marché bi. Loolu dañ ko bëgg a def parce que urgence la foofu. Su tawee di fa jaay sax danger la. Te noonu lañ ko fekkee. Ban juddoo ba léegi marché Pire bii noonu la mel. Donc nag ginnaaw ñun gone gu ndaw laa, xam li waa dëkk bi di dund, xam seen i bëgg-bëgg. Seen bëgg-bëgg li ci gën a kii mooy defar marché bi. Parce que de kër goo dem, am na kuy xëy ci marché bi fii Pire. Kër goo dem ci Pire am na kenn kuy xëy ci marché bi pour liggéey. Donc marché bi milieu la boo xam ne soo fa góorgóorloo defar ko, di nga soulager ñu baree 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 bare. Avant sport marché bi moom saa yi soo fa dee romb sax da nga ne xaaral ma jaar gaaw romb gaaw daw balaa dara di fi daa.
Kon ndoy buñ la déggee ni nga wax, mu mel ni comme yaa ngi bëgg nag. Yaa ngi bëgg nag.
Marché bi dañuy te loolu ma lay wax ni su ma ci waxtaanee ak sama conseil yeeg ñi ma ci war a waxtaanee ba pare. Marché bi fii ak quelques mois war du yàgg sax. Dañu bëgg a sonk marché bi, jéem koo defaraat.
D'accord, mu mel ni nag kon su ma la déggee, projet yi nga am yëpp pour Pire ak tamit fi nga ci tollu jamono jile, je rappelle que bi ñu la installé léegi pratiquement 3 mois lay mat.
Waaw.
Donc yàggagul, mais yaa ngi commencé teg ay tànk yu ama am solo, mu nekk continuité par rapport ak li nga xamante ni yàgg nga ko def te boobu nekkagul loolu sax maire. Donc ci loolu mu mel ni comme yaa ngi indi tontu ci ñi nga xamante ni jàppoon nañu ni ab animateur la et que mënul gérer mairie bi.
Loolu ñi dëkkul Pire ñoo koy wax. Ñi dëkkul Pire, xamuñu fu Pire nekk, xamuñu dëkk bi di waxee, ñoo koy wax. Déggoo man la ko ma yàpp da ngaa demul Pire, da ngaa ñëwul fii Pire. Loolu ñi dëkkul Pire ñoo koy wax. Mais man waa Pire ñi ma faral xam nañ ni man du ma maire bu naan defu fi dara.
Ñi ma àndal nee naa leen sunu mandat di jeex, su fekkee damay laajaat deuxième mandat, mën nga maa bañ a woteel, waaye dooni defu fi dara. Voilà, defu fi dara, du ma ànd ak moom, kenn du ko wax. Su fekkee liggéey mooy tax def fi dara, mooy tax ñu falaat ma, su ma laajee deuxième mandat dañu ma ko jox, parce que dinaa fi def dara su ma faatuwul. Parce que dëkk bala nga koo defar da nga koo bëgg d'abord, ba nga koo bala nga faa def dara da nga koo yéene d'abord. Mën ngaa dëkk ci dëkk, bëgg dëkk ba, mais yéene woo ko. Yéene woo dëkk ba dara. Man tey ji su ma amoon ni milliard dootoo ma gis Dakar, fii laay toog dëkk fi.
La ngay ñëw ci Dakar léegi ba bëri na sax.
Su ma nekkoon président laa wax, capital bi day jógee Dakar ñëw Pire gii. Su ma nekkoon président réew mi, ne leen lan Macky Sall la mu def jam ñaajo, Pire gii laa koy def. Xanaa dégg loolu?
Sa bëgg-bëgg.
Su ma nekkoon président, stade Macky Sall Sénégal bee, Pire gii laa koy def wala li ko woon. Man defe naa ne man lu baax ci àdduna bi Pire, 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 Pire la nekk. Bi ma demee Italie, tubaab yi xaw naa leen a rey ak Pire. Ñoom ca bopp dañoo dem ba naan Pire, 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 Pire.
Déedéet kay.
Ah waay, Pire kay moom sooy moom ku muy booy say nopp moom am nga problème.
Ak am fulla nag. Mais.